Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV International. Lépp loo xam ne bëgg ngeen ko xam seen wàllum diine, moo xam actualité la, moo xam li xew ci bitim réew la, moo xam sport la, lépp mu ngi ci biir People TV International. Gaaw leen dem ngeen abonné, bës cloche bi, abonnez-vous.
يقول كلهم نفسي وأحمدنا يقول أمتي يرام خير مرة.
لا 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 لا، يقول كلهم نفسي وأحمدنا يقول أمتي يرى خير من
شبابا يقول كلهم نفسي وأحمدنا.
Nga xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi. Dee leen seetaan site boobu taal.
Jumaa jaa ngi nii. Waaw, salaamaaleykum yéen waa dëkk bi. Gis ngeen ko, liggéey bi fii la toll. Mu ngi nii de, jumaa jaa ngi nii. Waaw, yéen mbokk yëpp, gis ngeen ko, jumaa jaa ngi nii, mu ngi nii de. Mu ngi fa dernier séance di defar poudre yi ne moo si des. Waaw, mu teg collage bi moo si bëgg a des, collage bi yëpp moo si bëgg a des. Waaw, jël ko jox ma. Gis nga ko, yëpp a ngi nii. Ma xool leen, mbaar maa ngi nii. Waaw, yaa ngi nii rek, ab solo kay. Ma daaram ab sa.
Pas gaaw nga pare di.
Mu ngi dox teel allo, damay wax téléphone, waaw.
Voilà. Bawonde am. Bawonde am appareil ñu fi tuuti. Waaw. Jëlal affaire bi nii yëpp. Taa ko bu laal, bu laal.
Continué ba si minbar, après si minbar. Waaw. Dawal si minbar. Waaw, dawal ba si minbar.
Jëlal moom, jëlal moom ma a béy.
Waaw.
Jëlal ma bay daal ma ne sa xool. Waaw. Da ngay wax de.
Waaw, Bayda moo nekk nii. Waaw, teg ci Matar Touré, Buur Dali mi
Ibu Ndaw.
Ibu Ndaw. Waaw, Meppe, suñu grand Meppe. Waaw, ñu ko suñu grand Ousmane Dieng.
Yow sa nijaay ngay wax.
Waaw, su ma nijaay Ousmane Dieng mooy buur, ñu gën ko xam ci buur, moo nekk nii. Liggéey bi daal moo nekk nii fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, gaa yaa ngi ci kaw. Waaw.
Lii dafa tey kër ngeen kay yónni yéen.
Waaw. Nii daal, affaire liggéey baa ngi nii, affaire baa ngi nii. Waaw. Nii waaw. Nii jaame gaa yaa ngi nii, wax dëgg Yàlla. Waaw. Voilà. Dëgg la, bunt bi imam di war a duggee ak fu muy war a toogee. Waaw, fii lay taxawee xutba. Waaw, imam kii baa ngi nii, mimbar baa ngi nii, fii la, wax dëgg Yàlla, mimbar bi moo nekk nii. Waaw, fii mimbar baa ngi nii, fii mooy borom nii, beneen néeg bi, beneen néeg bu ndaw bi bu féete penku ba ji moo nekk nii encore. Waaw, léegi daal affaire yaa ngi nii, macha Allah, ñëpp daal nañ si jàpp. Waaw, léegi bi daal lépp ñëpp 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 daal ñu ngi nii. Waaw, léegi daal. Moo def imam bi. Waaw. Waaw. Waaw, léegi ñu ci.
Voilà. Ñu jëlee leen ko ci kaw liggéey bi.
Sidi Hadj Malick moo ne nekk nii, moo yor tant bi, moo nekk nii, Cheikh Seen May moo nekk nii, affaire baa ngi nii. Liggéey bi fii la toll. Fii la liggéey bi toll. Jumaa bi nekk nii. Fii la liggéey bi toll. Affaire yaa ngi nii. Oto moo nekk nii. Minbar ba moo nekk nii.
Ah, yow yaa ko waxoon kat. Man kay si yow laa ko jàpp.
Liggéey bi moo nekk nii. Léegi ma ko wàccee ci minbar bi moo nekk nii. Fii la minbar ba nekk nii.
Du ma ñaareel,
Fii la mooy néegu imam bi. Fii néeg bi mooy dencukaay. Dencukaay nii. Affaire baa ngi nii. Maa ngi ci minbar bi, maa ngi ci minbar bi nii. Fii yaa ngi nii. Liggéey bi fii la toll. Waaw, da sàkku ndimbal rek. Waaye toll. Waaw, ngeen ñuy jàppale rek, affaire bi yëpp mu ngi nii. Voilà. Aliou am. Am. Fay.
Ba lu xonq li rek.
Nga xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi. Dee leen seetaan site boobu.
Adduna nag day dox. Lu sëñ Bay Jaxate nee na adduna day warangiku, jamono day warangiku, ku toog ci luy warangiku, loo bañ bañit warangiku, warangiku. Dégg nga, am nañu suñuy maamaat yoo xam ne bato boobu sëñ Tuubaa dugg, mosuñu cee dugg. Lu tax jamono soppi ko ba indi loolu. Kon gis nga, xam Yàlla mooy xam jamono. Dañ ne ko afdalul ilmi ilmul xaali.
Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV International. Lépp loo xam ne bëgg ngeen ko xam seen wàllum diine, mooy xam actualité la, moo xam li xew ci bitim réew la, moo xam sport la, lépp mu ngi ci biir People TV International. Gaaw leen dem ngeen abonné, bës cloche bi, abonnez-vous.